Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Salaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, tey indiwaat naa beneen histoire, waaye cette fois-ci histoire sacrifice laa leen indil. Histoire bi nag dafa yéeme, ndax dafa am benn waay ji nga xamante ni dafa defoon ay sacrifice. Sacrifice yooyu nag te mu def yóbbee ko ci ay tuuxi duuna yu mag a mag a mag. Dem na sax ba jabar ji dan demoon ba sëriñ bi ni ko foog muy mar li nga xamante ni mooy góomu jëkkëram, di ko mar chaque jour pour sacrifice bi mën a am. Donc affaire bu yéeme, bu doy waar. Gars yi, ma leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax, ndax boo leen ko seetaanee bëri na tellement ay jàngat, waaye histoire bu neex loolu. Est-ce que sax dàqul ci histoire yu nu jot a def? Donc nag balaa ñuy commencer, comme ni ma koy defee chaque fois, di leen fàttali lii di concours bi, tirage bi nu war a def. Donc bu leen fàtte aimer vidéo bi, abonné wu ba pare, dugg ci commentaire yi, def fa ay cœur yu rouge yu bari bari bari. Boo leen paree rek ngeen partage ko ci ay groupe WhatsApp. Bu loolu weesoo rek ñu dem ci sunu histoire. Histoire bi nag ñi ngi waxtaan ci benn dëkk. Histoire bi ci benn dëkk boo xamante ni doonoon na dëkk bu pauvre. Foofu noonu la xewee. Waaye nag dëkk boobu dafa amoon benn couple bi fa dëkkoon, ñu ngi leen doon woowee ci Jabari ak Amina. Amina moo nekkoon soxnaay Jabari, waaye tamit Jabari doonoon góor Yàlla bi nga xamante ni mënoon na liggéey loolu. Ñoom nag dañu pauvre, waaye amoon nañu ñeent doom yu jigéen yi nga xamante ni ñoom lañ daan nekkal seen kër. Waaye nag kii di Amina ak Jabari ñi ngi daan dund, waaye Jabari nag moom lépp li nga xamante ni bëggoon na ko def pour ay doomam kontaan daan na ko def. Dafa daan dem di liggéey ci toolu nit ñi, ñi koy fay, waaye nag ay liggéey yu méttee métti la daan def pour di mën a am lu mu dundalee famille. Waaye tamit Amina doonoon jigéen bu mën liggéey, moom day dem di rooti ndox, waaye aussi nekkoon fóotkat, di fóotal nit ñi, ñi koy fay, waaye tamit di dem marché ba di def koo yenu. Moom nag doonoon na koo xamante ni amoon na fulla lool. Waaye tamit kii di Jabari moom ak Amina seen dund metti woon na lool, ndax xale yi ci boppam ñu ngi leen daan dundal, di leen defal lépp lu nu bëgg, bañ ñu ñee seen ay moroom. Waaye loolu dafa doyul, ndax xale yi dana war di dem di jàngi école comme seen yeneen moroom yi. Waaye Jabari ak Amina lépp li nga xamante ni ñun koy def, ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu di def lu nekk, di dugg fu nekk, lenn rek pour lan mën a dimbali seen ay doom. Jabari nag di liggéey, di def lu ne, waaye tamit Amina di dem di root, di fóotal nit ñi pour mën a dajale xaalis bu bari, ñu mën togg wala aussi ñu mën a fayal seen doom. Waaye nag noonu lañu continuer di dund, Jabari ak Amina, dund bi metti lool, waaye seen doom yi aussi seen jàng bi demeew fa noonu. Benn jour xale yi ci boppam dañu jóge fi nga xamante ni mooy ci école bi, ñëw ñibbisi. Jour boobu nag ñi ngi ñibbisi ay 10 heures, te ñoom en général 2 heures la ñuy wàcc. Waaye ba ñu ñëwee rek ci la seen papa xool leen ni leen lan la. Ci lañ ko waxee ni ñun dañ ñu dàq ndax mois bi fayuñu ko. Loolu nag doonoon li nga xamante ni commencé woon na perturber jàng xale yi. Ñoom daawuñu am sax liñ leen fayal mois bi. Waaye nag mbir mi metti lool, taxoon ki nga xamante ni mooy Jabari ak Amina dañ daan toog di xool lan lañu war a def pour mën a changer li nga xamante ni mooy dundu xale yi, ndax xale yi nga xamante ni ñoom laajuñu dara, defuñu dara, instant bi jàng rek lañ leen sant, te ñoom seen jàng bi sax instant bi am nañ ci problème, ndax am ay kaye yu baax daf leen jafe, amuñu ay saag yi baax, amuñu ay dàll yi baax, waaye aussi livre yi nga xamante ni moom la leen di laaj ci école bi mënuñu ko am. Loolu nag metti woon loolu. Waaye Jabari ak kii di Amina à chaque fois dañuy toog di imaginer war nañu am ay kër, kër yi nga xamante ni dafay rafet lool, waaye tamit ñu mën a jàppale li nga xamante ni mooy sunu doom yi pour ñu jàng. Kii nag di Jabari moom aussi di xalaat am toolu boppam Boo xamante ni moom moo koy moomal boppam, mën di si liggéey pour mën a dimbali ñi nga xamante ni mooy njabootam. Noonu nag lañ daan toog ñoom ñaar di rêver loolu, waaye tamit amoon yaakaar que ni Yàlla dina leen mën a jàppale bu baax a baax a baax pour ñu mën a sàmm seen ñeent doom yi ba nga xamante ni daanu am vie bu normal. Loolu nag taxoon kii nga xamante ni mooy jabar yi jëloon benn jour benn décision ni moom kat dina dem fi nga xamante ni mooy si benn kër xaritam. Xaritam boobu nag doonoon ancien xaritam, ñoom ñaar yàggoon nañu loolu sax, waaye xaritam boobu nag instant bi dafa dem tukki, nekk ci beneen dëkk, waaye amoon na xaalis lool. Jabari si la décidé nag dox nànk dem fi nga xamante ni mooy këru xaritam bi. Ba mu doxee, yoon bi nag guddoon na lool, waaye si la takkee fitam dox nànk dem ba fi nga xamante ni fa la xarit bi dëkk. Ba mu ko gisee nag, ñu nuyante, si la ko xarit bi accueillir, waaye teral ko. Ñoom ñaar ñu commencé di jàmm sante. Ki nga xam ne mooy jabari nag, si la ko nettalee problème am yëpp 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 yëpp, li ko dal, xale yi seen inscription yi, nu ñuy dundee lépp, liggéey bu metti bi muy liggéey, jabaram aussi liggéey bu metti bi muy liggéey si marché bi, yooyu yëpp pour lan? Ñu mën a am xaalis dundal seen njaboot. Yooyu yëpp nag mu expliqué ki nga xamante ni mooy xaritam bi. Waaye xaritam bi lim ko si tegal mooy: danga fi yéex a ñëw, waaye dinaa la am ku ma lay booleel, kaay ma yóbbu la foofu. Noonu nag la jabar yi kontaanee ànd ak moom. Ñoom ñaar ñu dugg ci biir àll bi, waaye dox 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 ba dem ba fi nga xamante ni sore na loolu, waaye ñu gis benn kër. Kër gi nga xamante ni danga koy xool xam ni kër gii nii, ah, kër gi yéeme na lool, ndax ci biir àll bi la nekk, waaye amoon benn paa bu fa dëkkoon. Noonu nag la xaritu jabari bi dugalee foofu jabari, ni ko: "Kaay ma présenté la paa bi." Noonu nag la jabari toogee ak paa bi, commencé di waxtaan, waaye si la ko expliquer problème am lépp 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 rek. Si la ko paa bi ne: "Mën naa la def nga doon riche, waaye dafa am benn prix." Waaw, noonu nag jabari ni ko: "Mais lan la? Ban prix la? Man moom bëgg naa nekk riche, mais danga may wax ban prix la rek." Si la ko paa bi ne: "Il faut ngay sacrifier si say doom, maanaam richesse bi ngay am, xaalis bi ngay am, il faut say doom ñoom ñooy subir li nga xamante ni moom mooy lu méttee métti pour nga mën a am alal bi rek." Si la jabari tiite ni ko: "Lan? Man ma ñëw war a am xaalis bu bëri pour teral sama doom yi, ah, après léegi yow nga bëgg yow wax yow man ma sacrifier samay doom, loolu dafa mën a nekk? Loolu defuma ko laa wax." Ba mu waxee loolu rek, bëgg génn dem rek, paa bi am lu mu ko wax. Mu ni ko: "Gis nga, xas nga ba ñëw fii, bis boo tourné dem te defoo li ma la wax, xamal ni si yoon bi ngay dee, yow doo àgg fi nga jëm." Mu ni ko nag: "Xas nga fi ba ñëw, xas nan la ko ba wax, kon ko yow xam nga ko, boo demee feneen mun nga ñu boole, te loolu duñ ko nangu. Avant ngay àgg da ngay génn àdduna." Mu ni ko nag: "Instant yi lenn rek a fi des, mooy nga accepté." Jabari tiit, xamul lan lay def, mu obligé accepté li ko paa bi wax. Noonu nag la jëlee benn poudre bu ñuul bi nga xamante ni paa bi moom la ko jox. Mu ni ko nag: "Poudre bi danga koy def si ñam bi nga xamante ni xale yi fa la ñu nekk. Boo ko defee rek, après daa gis résultat." Noonu nag la jabari ñibbee, waaye mu tiitoon lool, tellement li ko paa bi jox diisul, sunguf bu ñuul bi diisul, mais jabar yi tellement dafa tiitoon moo taxoon dafa meloon dafa teelu diis. Noonu nag la ñibbee, waaye jour boobu noonu si la làqatoo dem fi nga xamante ni mooy si waañ bi ñuy toggee, jël ñam bi nga xamante ni xale yi moom ñuy lekk, mu def si sunguf bi. Ba mu ko si defee, jour boobu noonu dañu toog lu yàgg rek, si lañu gis lu yéeme li nga xamante ni xew na si dëkk bi. Ginnaaw ba xale yi lekkee ba pare, benn ngelaw bu tara tara tar moo ñëwoon si dëkk bi, waaye waa mbedd bi ku nekk di daw, ku nekk di dem fu nekk, di jaxasoo, nit ñi di dem di yuuxu. Waaye nag ki nga xamante ni mooy benn doomam, maanaam taawu jabari bi, jeeg saay rek xulli ay bëtam rek, nit ñi ñëw tee ko di wax ak moom rek, mu ni leen: "Gisatuma, gisatuma, instant yi dama gumba, sama bët yi mi ngi ñuul kukk, gisatuma dara." Naka te lii di ngelaw boobu dafa ñëwoon pour dindi li nga xamante ni mooy bëtu taawam bi. Taawam bi jour boobu noonu la ñàkkee bëtam, waaye village bi aussi nit ñi Tiitoon loolu ci ngelaw bu fa amoon, ngelaw bu metti bi, waaye aussi tiitoon loolu ci ki nga xamante ni mooy taawu jabar yi bi nga xamante ni dafa ñàkk ay bëtam. Noonu nag yàggul dara mu am benn waay ji nga xamante ni dafa sol lu ñuul kukk kukk kukk, ñëw fi nga xamante ni mooy këru jabar yi. Mais ba mu ñëwee, commencé waxtaan ak jabar yi, discuter ak moom, waxtaan lu yàgg-yàgg, waaye ba heure ñibbeem jotee, dafa bàyyi benn sac bi nga xamante ni dafa fees dell ak ay or. Ba mu ko fa bàyyee, jabaru jabar yi di Amina, moom ak jabar yi kontaan, xam ne léegi am nañu alal. Waaye kii di Amina nag xamul lu xew, waaye jabar yi si boppam xam na bu baax a baax li mu def, ndax kii di doomam gii di taawam perte ay bëtam, alal bi loolu mooy pire. Noonu nag la àndale ki nga xamante ni mooy Amina, waaye ñu richoon lool. Jabar yi si la jëndee ay suuf pour mën di si bay, waaye tamit Amina def commerce am, créer ay boutique yu bari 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 pour mën di si jaay. Waaye tamit nag ñoom seen doom yi ñuy dund vie bu neex, lépp lu nu soxla ñu leen koy defal. Village bi aussi kontaanoon lool si li nga xamante ni moom mooy lii di richesse u jabar yi ak ki nga xamante ni mooy Amina. Waaye benn jour Amina, ginnaaw ba nekkee seen kër gu luxe boobu di savourer seen alal bi nu am, si la Amina ne jabar yi: "Xaalis bi nu am ni, doo ñëw ñu dem si benn sëriñ mu fajal ñu suñu doom bi? Moom mi bëtam bi sonal na ko de, te bëgg naa mu dem jàngi rek." Si la ko jabar yi ne: "Non, garaawul, lii destin am la, Yàlla rek moo ko dogal, lii moom ñun mënuñu si dara." Boobu nag kii di jabar yi moom xam na bu baax a baax li mu def, ndax xam na ni paa bi lim ko wax loolu moo am, donc kii mënuñu ko faj. Noonu nag Amina jaxle woon loolu, waaye poseetul benn question, mu bàyyi noonu jabar yi. Noonu nag la continuer, waaye di dund dundam. Seen village bi nit ñi kontaanoon loolu, ndax village bi commencé woon na am xaalis, ñoom ñi ngi investir di dugal xaalis bi ci dëkk bi, waa dëkk bi aussi di ko yëg bu baax a baax a baax. Noonu tamit Amina dund ak ay doomam, waaye tamit kii di jabar yi changé complètement, doon beneen nit, am alalam, waaye di dund nu ko neex. Ba benn jour si la ko paa bi invité waatee, paa bi nga xamante ni foofu noonu lay defee rituel am yi, mooy fi muy dem di sacrifier ay doomam. Moom nag xam nga ni heure bu fa demee rek, xam na ni dina sacrifier waat benn doomam pour mën a amaat alal. Noonu nag la demee, paa bi ni ko: "Tey da ngay defaat sacrifice." Mu joxaat ko sunguf bu ñuul bi pour mu sottiwaat ko ci lekk benn doomam. Noonu nag la ñëwee, waaye dafa defaat même chose. Ginnaaw nag bi mu defee même chose ba xale yi lekk ko, dañu toog ba ci yàgg rek, benn deuxième doomam bi moom nag, jour boobu noonu lan la def? Dañu toog rek gis ni instant bi mënatul dégg, mënatul wax. Lu yéeme moo xew ci kër gi. Doom ji daka lekk rek, mënatul dégg, mënatul wax. Kooku mooy deuxième doomam. Léegi mu des ñaari doom. Yàggul dara ci la benn waay ñëwaatee, sol lu ñuul kukk comme rek ki fa ñëwoon, waaye ñëw jàmm santeeg moom, fanaan fa. Waaye ci ëllëg si rek, ba mu demee ñibbi, mu bàyyi fa benn saag bi nga xamante ni dafa fees dell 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 ak or. Noonu nag la seen richesse gënee yokk, alal bi gën a yokk. Waaye nag lu alal bi di gën a yokk, di am seen benn doom bi nga xamante ni dafa am lu koy dal. Noonu nag la kii di jabar yi continuer di dund, waaye jabar ji aussi ñëw chaque jour di ko wax ni ko: "Jabar yi, am nañu xaalis, nanu dem ñu fay benn sëriñ wala benn docteur bu mag mu fajal ñu suñu doom yi." Waaye ki nga xamante ni mooy jabar yi da koy tontu même chose, ni ko: "Lii Yàllaa ko dogal, nañ leen bàyyi noonu." Waaye nag nu ñuy gën di dem, nu ñuy gën di dem, à chaque fois benn doomam aussi noonu la koy sacrifier waatee. Waa ji ñëwaat fa, borom lu noir li toog fa, waaye buy ñibbi mu bàyyiwaat fa or bu bari bari. Seen richesse di gën a gën a gën a gën a gën a yokk. Waaye tamit comme rek d'habitude, heure bu jabar yi ñëwee ba Amina ni ko: "Yóbbul sunu doom yi ñu dem faji leen," moom danaan ko: "Non, garaawul, loolu du dara, bàyyi leen rek, Yàlla moo leen def noonu." Waaye nag mujj bi ki nga xamante ni mooy Amina commencé bàyyi xel loolu, mu naan: "Lii moom du neen, bu beneenee bu ma gisaatee jabar yi di dem fenn, dinaa ko topp." Noonu nag la décidé nekk ak jabar yi. Waaye benn jour si la jabar yi ñëwee war a dem fi nga xamante ni mooy si paa bi.
Waaye jour boobu nag Amina ni dina ko topp. Noonu la ñëwee ànd ak moom, waaye dox nànk-nànk dem ba fi nga xamante ni mooy fi paa bi nekk, waaye mu làqatu, bàyyi jabar yi toog ak paa bi di waxtaan. Ñoom ñaar nag ni ñuy waxtaanee noonu, jour boobu nag benn doom kase moo toog te dara jotu ko, mooy quatrième doom bi. Waaye rituel bu mu waroon def nag, rituel boobu noonu, xale boobu noonu la waroon am lu mu def, waaye kenn xamul lan la. Xamuñu ba xam tànk yi lay dindi, xamuñu woon ba xam da koy rey, xamuñu woon lan la. Waaye nag si la ko kii di paa bi commencé expliquer nan lay defee rituel boobu, si la ko joxaatee sunguf pour bu ñëwee mu def ko si. Waaye jamono jooju yëpp Amina mi ngi leen di déglu, xam na li xew bu baax a baax a baax. Amina nag noonu la ñëwee daw dem si kër ga, waaye nag lu mu xamul mooy secret bi waru ko wax kenn. Bu ko nit ñi yëgee, ñoom seen lépp la ñuy perte, seen lépp la ñuy ñàkk. Amina nag si la toogee di xaar ki nga xamante ni mooy jabar yi mu ñibbisi. Waaye bu jabar yi doxee ba ñëw ba ñibbisi, dafa dugg si kër gi rek, Amina ni ko: "Yow kaay te yow nga wax ma fi nga demoon. Xam naa ko nag, soxlawul nga may fen, wax ma rek foofu li nga fa doon wut rek." Si la ki nga xamante ni mooy jabar yi tiitee, commencé nag di ko expliquer li xew. Mu ni ko: "Feede tama demoon, paa bi lii la wax, mu ni ma carrément sama doom yi laa war a sacrifier te mooy ku mujj ki rek." Si la ki nga xamante ni mooy Amina tiitee, parce que buggul seen dernière doom bi dara jot ko. Noonu nag la toogee ak jabar yi, waaye di bëgg wut solution. Xamuñu nag lan li ñuy def, ndax instant boobu jaxle woon nañu lool, ndax bëgguñu woon seen ñeenteel doom ji dara dal ko. Noonu nag la jabar yi toogee rek, jabar ji jóg daw. Amina daw dem fi nga xamante ni mooy si paa bi rek, commencé di ko saraxu, toog ni ko: "Papa, ngir Yàlla defal benn affaire boo xamante ni sama doom bee du génn àdduna." Mu ni ko nag: "Lenn rek laa lay ñaan, nga jéem a wut beneen solution, waaye paa ñuy rey suñu doom bi." Noonu nag la ko paa bi ne am na beneen solution, waaye loolu xaw ma nag ba xam daa ko mën def wala. Léegi nag moom ni mu toogee noonu, balaa muy wax, si la ki nga xamante ni mooy jabar yi daw see ànd ak moom topp ko. Léegi ba mu ñëwee taxaw rek, si la ko paa bi ne: "Waaw kay, justement sa jëkkër sax ñëw na." Mu ni ko nag: "Solution bi mooy lan? Boo leen bëggul seen quatrième doom bi génn àdduna, da nga war a ñëw ma am benn góom bi nga xamante ni dama koy def si tànk sa jëkkër ji. Bu ma ko si defee nag, chaque jour da nga war di mar góom bi, chaque jour da nga war di mar góom bi pour nga xamante ni seen xaalis dina gën a yokk, waaye aussi seen doom du génn àdduna." Noonu nag la jabar yi ak ki nga xamante ni mooy Amina xoolante, waaye si lañu d'accord. Jamono jooju nag góom bi metti woon na lool, ba nga xamante ni jabar yi dafa daan feebar, waaye tamit Amina daan toog si wetam, daan mar góom bi chaque jour. Seen alal di gën a yokk, ñuy gën a am alal, waaye tamit chaque jour nga xamante ni kii di Amina dina sëgg si tànk kii di jabar yi, commencé di mar li nga xamante ni mooy góom bi. Waaye nag nu ngi koy gën di mar, nu ngi koy gën di mar, affaire boobu di ko gën a soof, parce que góom bi xeeñoon na lool. Daka daan mar ba góom bi si boppam daka daan xeeñal. Heure bu daan dox sax si marché bi, nit ñi dañ daan xeeñ xet bi nga xamante ni moom la àndal. Ba pare teg si dafa daan wàññeeku, mel ni ku feebar. Waa dëkk bi aussi di waxtaanee loolu, naan temps yi moom gis nañ ni Amina dafa jeex tàq tàq tàq, kenn xamul lan lay ndurool. Ba pare tamit xet bi muy xeeñ xasaw na lool. Waaye nag loolu jaaxaloon bu baax a baax a baax waa dëkk bi. Noonu nag la ñu nekkee ba waa dëkk bi di waxtaanee wax boobu, ku si nekk di wax, ku si nekk di wax, di wax aussi si li nga xamante ni mooy seen doom yi feebar nan ko, parce que ñu bari ñu ngi naan loolu du nen. Lenn nag lañu war a def mooy découvrir li nga xamante ni mooy dëkk bi, ndax lii nii du yoon. Koo xamante ni xëy nga rek riche, am yenn alal yi, non, loolu du yoon. Ba pare say doom nekk fii di feebar bés bu nekk, tey ñu ñëw seen yaay commencé di xeeñ, ñu ni non, lii foog ñu lijjanti lan la. Benn jour ay suba teel, village bi yëpp nag dajaloo woon fi nga xamante ni mooy si suuf garab bi, mais di waxtaan, di waxtaan ba yenn wax yi commencé fa génn si li nga xamante ni mooy richesse su jabar yi ak ki nga xamante ni mooy Amina. Waaye tamit ñu xalaataale seen doom yi feebar bi ñu feebar. Si la benn mère bi nga xamante ni mi ngi woon foofu Amoon xam-xam lool. Si la leen waxee ni leen ñii de seen richesse bii nii war na leen lijjanti. Noonu nag la paa yëpp toogee, paawu village bi, ñu décidé que ni dañuy dem fi nga xamante ni mooy kër ñoom jabar yi, ñu wax ñu ñoom li mu def, ndax jabar ji xeeñ bu muy xeeñ ak aussi doomam yi feebar yi nii te ni feebar feebar yu bëri ñoo lii du yoon. Noonu nag lañ décidé dem jëli ki nga xamante ni mooy jabar yi ak kii di Amina. Si lañ leen xëccee, indi leen ñu toog, woo maire bi nga xamante ni moo dàq liggéey si dëkk bi, koo xamante ni mënoon na li muy def. Si lañ ko indee, waaye jàpp ki nga xamante ni mooy jabar yi ak Amina, indi leen si kanamu maire bi, teg leen. Maire bi commencé def ay liggéeyam, yëkkati ay loxom, def lu nekk rek, ni leen: "Yéen ñaar ñi laa bëgg ngeen wax waa dëkk bi li ngeen def rek." Jabar yi commencé tiit, waaye foofu xamul woon lan lay def rek. Si la décidé wax dëgg bi yëpp, mu ni: "Man maa sacrifié sama ñetti doom yi, keneen ki nag jotuma ko sacrifié." Noonu nag la toogee, waaye ki nga xamante ni mooy Amina moom aussi wax que ni moom day nekk di mar li nga xamante ni mooy góomu jabar yi, waaye pour lan? Pour rek seen xaalis gën a mën a yokk. Noonu nag la waa village bi yëpp tiitee, ñi tijj seen gémmiñ, ñëpp tiit, xamatuñu li ñuy def, parce que ñenn ñi li ñu doon xalaat loolu moo am, ndax ñu bari ñu ngi doon wax ni ñoom dañu liggéey xale yi. Waaye nag yàggul dara, xale yi nga xamante ni ñenn ñi dañu gumba woon, ñeneen ñi nga xamante ni mënatuñu woon dox, wala sax keneen ki nga xam dafa muuma woon, ñoom ñëpp seen liggéey bi ñu defoon si ñoom dañ complètement, liggéey bi dañ. Instant boobu nag si lañu kontaanee lool, waaye tamit waa village bi si lañu décidé jël seen ay matuwaay. Waaye yàggul dara, ki nga xamante ni mooy jabar yi si la dofee. Instant boobu liggéey bi yëpp këpp si kawam, waaye mu xotti yére bi, commencé yuux rek, daw dugg si dëkk bi. Nit ñi daw dàq ji ka pour seeti ka, waaye gisatuñ ko, mu réer leen ba faw. Waaye aussi ki nga xamante ni mooy Amina moom nag, waa dëkk bi si la ñu jëlee décision dàq ko dëkk bi, ni ko: "Yow soxlootul ngay dëkk si dëkk bi, génnal dëkk bi nga dem sa yoon." Noonu nag la Amina jëlee décision boobu, jël ay saagam, waaye génn dëkk bi dem yoonam. Doomam yi nag, waa village bi jël leen, toppatoo leen bu baax a baax a baax. Ñoom nag nga xamante ni léegi wér nañ pénk, léegi mën nañu dem jàngi école, continuer seen étude, waaye aussi mën a am li nga xamante ni daan ko dundee ëllëg. Noonu nag la leen waa village bi toppatoowee comme si seen papa ak yaay niñ leen doon toppatoowee, ñu am vie bu normal comme ñëpp. Histoire bi fii la yam. Ma leen di ñaan ngeen dugg ci commentaire yi, wax fa seen xalaat, ndax kii di jabar yi li mu def lenn rek la bëggoon, mooy teral famille wam, waaye dafa def erreur dem fi nga xamante ni waru fa woon dem. Histoire bi nag, jàngat yuñ ci mën a am bëri na lool, mais dama leen di bàyyi ngeen dugg ci commentaire yi, ngeen wax ma ko fa. Bu nu fàtte nag concours bi, lu nu mën a def pour bokk ci, dañuy aimer vidéo bi, dugg ci commentaire yi, def ay cœur yi rouge yu pare. Bu nu paree, ñu jël ko envoyé vidéo bi ci ay groupe WhatsApp pour nit ñi mën ci jot, ndax vidéo bi bëri na ay jàngat. Donc gars yi, man maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.